Nga Ama bu Malika?
Ñeme naa, waaye ku ñemewul Ama bu Malika sax ñeme naa lu ko raw.
Ah, combat bi nag taxaw.
Bu taxawee kañ mu neex.
Bu taxawee mu neex. Bu taxawee moo la gënal.
Moo ma gënal.
Kon Ama bu Malika, Laye Ndiomboor numéro 2 mi ngi ñëw sa kaw.
Waaw.
On avance. Benn instant yaa ngi écurie Jàmbaar Wrestling Academy.
Waaw.
Nekk fa ak ñan?
Papa Sow suñu kilifa. Doon ku baax. Doon mbër mu yaru.
Modeste, waaw, yaru.
Modeste. Ndax dem naa këram, mënu ma koo xool. Ndax lu tax mënu ma koo xool? Nit ki dafa yar. Soo doon gis télé ba gis toog ak moom. Mooy loolu. Bi ma fa demee, Laye Ndiomboor moo ma fa yóbbu, fekk naa fa ñoom Franc. Ñoom gars yi yëpp, presque mbër yëpp fa laa leen fekk, ñu présenté ma leen, ma doon lu ma sawar trop, lu ma kontaan. Di leen di ñaanal daal équipe bu bees bi li ko père ba taxawoo. Yàlla na ko ko Yàlla fay.
Amiin.
Ndax loolu am.
Amiin ba.
Père ba tamit gisee nañ. Jour ba ma ñëwee rek la ne ma demal saal, bul fay dara, maa ngi fay def.
Ndeysaan.
Ma xam ne paa bi ku am ambition la si nit.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, moom ak ñoom papa ak gars yëpp.
Amiin ba.
Waaw, Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf. Benn instant on avance, mais dama naan Kaolack. Question bi yow bokkoo ci. Kaolack kan moo fa daax bëri?
Kaolack ku fa dàq bëri?
Waaw.
Sidi Ngor ak Keng lañ koy wax.
Sidi Ngora Keng.
Waaw.
Moo fa dàq bëri.
Moo fa dàq.
Ban écurie la nekk?
Écurie Ninki Nanka la nekk.
Écurie Ninki Nanka. Kaolack wërngal këpp, Sidi Ngora Keng moo fa dàq bëri.
Bàyyi bëri mbala ñi nekk?
Non, ñiy bëri en activité.
Ñi bëri en activité.
Waaw.
Non, Kaolack kañ moom su may joxe si Sidi laa koy jox.
Sidi.
Waaw.
Mi ngi bëri actuellement?
Non, moom bana bëri de.
Non, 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 mais segam bàyyi na tamit. Xoolal ma instant bi ñi fa nekk, instant bi ñiy bëri en activité.
Non, su ma ko doon joxe ñiy bëre, Lagros laa koy jox ndax moom.
Lagros bu Ninki Nanka wala Lagros?
Lagros bu moom.
Non, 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 Kaolack laa la wax, mbëri nekk Kaolack.
Waaw, mais mbër yi nekk Kaolack, xam nga tey man samay adversaire la. Du ma ci tàgg kenn. Du ma ci xarab kenn it. Ndax lu Yàlla di def rek mooy boo jiitoo rek na nga rafetal.
Mais kan nga ci gën a naw bëreem?
Ku ma ci gën a naw bëre?
Waaw.
Boo xam ne dinaa gis bërëm nii rek.
Nga naw ko, waaw.
Waaw, ma xam ne gaynde la. Ma xool, waaw, Sa Thiès bu Okas.
Sa Thiès bu Okas. Naw nga ko lool ci bëreem.
Waaw, naw naa bërëm ndax xamul tax. Bu arbitre génnee seen loxo rek sa kaw la ñëw.
Ok.
Nga daan ak nga daan.
Day bëre daan wala mu daanu.
Waaw.
Mais day bëre.
Waaw.
Moo tax moom nga gën a naw ci bëre.
Waaw.
Jaajëf. Ah, bàyyi kaasa ngi noonu. Ceneen loolu. Ceneen loolu rek. Dawalal rek, dawalal rek, feeling la ci. Dawalal rek. Mbër mi.
Waaw, champion mag bi.
Benn instant.
Waaw.
Su ma la laajee làmb ji wërngal këpp, les lutteurs en activité nag, kan moo fi dàq bëri? Kan nga may tontu? Yow bokkoo ci. Xam naa ne su ma la laajee làmb ji kan moo fi dàq bëri, nga ne ma yaa fi dàq bëri, man loolu leer na ma.
Waaw.
Mais yow bokkoo ci, yaa ngi loose, maa ak yow ñu ngi loose.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Su ma la laajoon làmb ji wërngal këpp kan moo fi dàq bëri, kan nga may jox?
Modou Lo.
L'actuel roi des arènes.
Yeah.
Moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo fi ne.
Modou Lo moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo nekk roi kañ, roi moo ñëpp bëri.
Waaw, loolu moom c'est vrai, loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ci werante ak yow. Mais su ma la ne woon tey limal ma juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Modou Lo ak kan nga may jox?
Modou Lo, Papa Sow ndax sama kilifa la.
Papa Sow.
Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, mu des benn.
Mu des benn.
Waaw.
Waaw, xanaa ma jox ko gars yi.
Kan?
Jox ko
Kan noonu, micro bi na jege.
Issa May.
Issa May, Issa May bu Dalifort. Da nga koy dugal ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Parce que tamit espoir la.
Bu mag.
Te damay faral di wax gars yi, nee naa leen mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon mbër kenn du ko xeeb. Mais Issa May da nga koy boole ci juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Waaw, dama ko si boole. Champion bi nag dama bëgg nga may ma tuuti ndax dama sama ginnaaw dafa yàgg.
Ñëwal.
Di gërëm waa Jinda.
Non, mais di nga gërëm loolu kay bu ñëwee ba ci fin bi. Non, bu ñëwee ba ci fin bi moom di nga gërëm. Yow samay question ngay daw instant bi, te nga bàyyi ba fin bi rek mu may la nga sant gërëm. Waaye yow looy daw nii? Wala question yee dëgër moo tax ngay ut foo génne? Waa kon yemal rek, kon dalal rek, fin bi dinaa la may nga sant gërëm. Juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, limal nga ma. Mais benn instant su ma la ne woon bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Man?
Waaw.
Man de li ma gën a jox favori moom.
Waaw.
Gàllaaj laa ko njëkk a jox.
Gàllaaj, bëre, fit, entraînement, gàllaaj. Gàllaaj moo ci ëpp solo.
Waaw, gàllaaj ci ëpp solo.
Gàllaaj moo ci ëpp solo. Kon yow boo gisee mbër bu gëm gàllaaj da nga koy gëm.
Ca xam ni mu koy defee.
Waaw, da nga koy naw.
Dama koy naw.
D'accord. Ah, kon gàllaaj dafa am nuñ koy defee.
Waaw, am na nu ñu koy defee.
Dafa am yoon.
Waaw.
Xam nga tamit loolu tamit bëri na fi gaa yoo xam ne xamuñu ko.
Waaw.
Dañuy dem ni gàllaaj rek ñu ñëw rek, waaw.
Moom yow boo demee bay entraîné ne mbër nga. Entraînement bi war boo ko tegee ci yoon. Boo amee gàllaaj waxuma la nga moytu nag xale yi. Da ngay naqaree daan. Waaye nag mënoo di bëre di dem ci sëriñ yi, di dem topp xale yu jigéen ñi. Day mel ni yow defoo dara.
D'accord.
Waaw, mooy da ngay lekk muy tuur.
D'accord, di sol muy tuuru. Maanaam mbuus bu bënn la.
La rek di sol muy.
Te àdduna sportif boo gëmee ne sportif la, fu la nit seen da la war a xam ne yaa ngi ci entraînement. Entraînement moom doo ko limaale. Ndax ku ko ci deful boo demee daal.
Aka moo leer.
Waaw, ku ko ci deful boo demee
C'est comme épreuve de force la.
Waaw, da léegi bëre xam-xam amoon na ci solo. Waaye xam-xam bi jëratul mu bëri, na doole ji bëri. Xam nga li ma la wax, sañ-sañ bi bëri.
Kon daal yow, mystique moom moo ëpp solo ci làmb, moom mooy numéro un ci yow. Yow lay waxal kay.
Loolu laa gëm.
Yow kay sa xalaat laa soxla.
Loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Waaw, loolu laa Gàllaaj.
Gàllaaj moo ci ëpp solo. Waaw, léegi yow nga war a bëri ji un jour, ñu woo la téléphone ne la: "Allo, Laye Ndiomboor numéro 2, dafa am règlement bu bees bu wàcc. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñu ne la ñett yi nga yóbbu làmb ja, benn bi da nga koy bàyyi wala doo bëri." Ban ngay bàyyi?
Man fit bi laay yóbbu.
Non, ñett yi ngay yóbbu nga bàyyi benn.
Ñett yi laay yóbbu.
Nga bàyyi benn bi. Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj bi, ñu ne la ñett yi ngay yóbbu nga bàyyi benn bi wala doo bëre.
Benn dama yóbbu bëre bi.
Waaw.
Yóbbu gàllaaj bi.
Waaw.
Yóbbu fit bi.
Nga yóbbu fit, nga bàyyi entraînement.
Non, entraînement dama koy def.
Waa, ñeent yi nag, loolu moo waral question bi. Question bi dafa compliqué, dafa compliqué. Xam nga mbër, ñeent yi moo lay complété. Foog nga mën a bëre, ñeme entraînement, am fit, am gàllaaj. Léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu ne la ñeent yi, ñett yi nga yóbbu nga bàyyi benn bi wala doo bëre. Ñett yi nga yóbbu nga bàyyi benn bi, bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj bi, ban ngay bàyyi?
Boobaa nag bu dara desul ba dara desul.
Waaw.
Fit bi dama koy denc, ma yóbbu bëre bi.
Nga yóbbu bëre bi, entraînement bi ak gàllaaj bi, nga bàyyi fit bi. Fit bi ngay bàyyi.
Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Lu tax mënuma bàyyi bëre bi?
Waaw.
Non, bëre bi dama xam ne daa ne ci man.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi daa xam ne am na fu may toll moo may gunge.
Lu tax mënoo bàyyi gàllaaj gi?
Gàllaaj bi tey li manqué woon ci fit bi day ñëw ci moom jox ma.
D'accord, ba ci daal jour boobu daal fit bi ngay jël tegee ko ne nga yóbbu bëre bi, entraînement bi ak gàllaaj gi. Sama question leer na, sa réponse leer na, on avance. Mbër, bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko mu marqué la ba mënoo ko fàtte?
Waaw.
Combat bi la gën a marqué ci làmb.
Bi ma gën a neex wala
Bi la gën a neex wala bi la gën a métti, mais bi la gën a marqué boo xam ne mënoo ko fàtte, ban combat la?
Bi ma gën a métti yëpp mooy bi Bombardier njëkkee daan Tyson.
Mooy bi Tyson di ñàkk couronne bi. Première défaite u Tyson.
Boobu ma gën a métti.
Te moo la gën a marqué ci làmb tamit ba tey.
Te moo ma gën a marqué ci làmb. Xëy na sax looloo tax jëloon naa xeer tam, ma jël xeer xar ko sama mag. Ndeysaan, yàlla ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Xeex tam saa.
Ndeysaan.
Waaw, ndax boobu dama gëmutoon ne Tyson dina daanu ci moom xam.
Ok, Bombardier ñëw rek këpp yalwaanam.
Waaw, Bombardier ñëw rek daan ko, ndeysaan, moom tamit nekk.
Oh. Rek xañ ko couronne bi.
Waaw, moom tamit da koy mérité ndax moom même bu la daanee dafa ñàkk ñaan.
Bombardier guerrier la.
Waaw, moom.
Guerrier la, bomb guerrier la, noonu la fa demee. Kon daal combat Bombardier Tyson moom moo la gën a marqué ci làmb.
Waaw.
Seen premier combat ba.
Moo ma gën a marqué.
Ok, yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex sa carrière?
Victoire ma gën a neex sama carrière.
Mbapat ba arène.
Mooy bi ma mujjee
Sa diggante ak Saka Dior, dóor mu daanu.
Saka. Waaw, boobu ma gën a neex.
Moom moo la gën a neex sa carrière.
Ndax dama jógee Kaolack ñëw Dakar.
Waaw.
Ñu ne ah, est-ce que dina toppati entraînement bi? Ma ñëw sumee ko, ñëpp kontaan. Ma ñëw daan, ma dugg suñu kër, diggante stade ba kër ga, ay paa yu nelawul ak mère yu nelawul. Ci laa yeewu rek ne du ma fanaan tey Kaolack. Bëreet laa def, ma continué waat Ndangaan Sambu ngir dama am kersa di xool mag ñi lay ñaanal. Ma dem Ndangaan Sambu toog ba si lendemain ba lépp jeex, ma doog a ñëwaat. Maa daan rek dem Ndangaan Sambu.
Yéeme na. Mais aussi bi nga dalee bëree mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière? Défaite boo xam ne ba tey fii la des, ba xam ne ba tey jàllul.
Waaw, défaite bi ma métti gën a métti mooy sama défaite ak Lac Rose.
Sa diggante ak Lac Rose, benn combat bi nga, benn défaite bi nga am ci lutte avec frappe.
Waaw, kese.
Moo la gën a métti sa carrière.
Boobu ma gën a métti ndax boobu fi ma fekkoon la. Waaw, fi ma fekkoon moo tax mu métti ma.
D'accord.
Waaye sant naa Yàlla daal.
Dooli sant Yàlla. D'accord, on avance. Par la suite damay xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Mbër, da ngay seetaan football?
Man joueur laa woon.
Ok, joueur nga woon.
Jël naa meilleur joueur nawetaan.
Waay waay, da ngay soob waay booy nag.
Joué championnat.
Meilleur joueur.
Meilleur joueur nawetaan, meilleur buteur.
Meilleur buteur aussi.
Meilleur buteur.
Meilleur joueur, meilleur buteur.
Joué naa Diamaguène Thiès, joué naa Diamaguène Fora fii, joué naa Gambie, Sénégambia, ñu koy wax Real de Banjul. Joué naa ASC Albouri bu Kaolack ko ci Namibie, ma yóbbu ko ci tey ngeen tey Albouri ngi ñëw.
Oh.
Meilleur joueur.
Waaw, mais booy nag, kon yow nag looy bàyyi football di dem di nekk mbër nag? Yow mbëri ay milliards la ñuy gagné.
Maanaam benn côté wërsëg bi ma Yàlla xaw a dimbale, sport bu ma suivre mun ko.
Waaw, mais nag, mais lamb, virus lamb moo la.
Mais nag lambu deret la.
Ok, lamb dafa nekk sa deret.
Waaw, buy ñëw.
Xam naa ne boo déggee tëgg yi rek rek.
Man balaa nga xam ne mbër dëgg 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 dëgg. Man bés bu ma déggee lamb muy tëgg, damay jooy.
Oh.
Du ma la ko wax.
Deret bi.
Waaw, te yow doo ko xam si man. Waaw, ndax loolu dafa nekk ci man daal.
Dafa nekk ci yow, dafa am loo yëg ci làmb.
Laay boo ko daanoon ay mbapat nii sax, damay jéggi saako yi ñëw fekk ko.
Laay Njombar.
Laay Njomboor indi fa buri bu moom boo xam ne mosu koo attan. Après nag ci la may mujj di ma laxatu ay ñoom Omar Jalang. Xam nga.
Omar Jalang.
Waaw, ay Omar Jalang laataa muy dem Espagne, mujj gi nee na ma su may demati làmb du ma la ko wax.
Omar Jalang anamu?
May ñëw drapeau yi ba pare.
Kay daa voyagé.
Waaw, Omar Jalang moo doon ceetale temps yi passé.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Fi Espagne ñëw na te def na fi lu ne si bëri.
D'accord.
Bu bëri yëpp daan na leen.
D'accord, kon daal le ancien joueur.
Waaw.
Waa, léegi ban équipe mooy sa équipe?
Man équipe bi nekk sama équipe, équipe championnat.
Waaw.
Man moom benn joueur rek laa topp fii, Chris.
Non, mais tuddaguma joueur bi.
Ah.
Yaa ngi may yàqal, laajaguma la kan mooy sa joueur préféré. Sa équipe préférée laa laajaguma.
Sama équipe préférée.
Waaw, Real Madrid.
Waaw.
Real ngay supporter.
Waaw, Real.
Mën nga ma limal cinq joueurs yoo xam ne mës nañ jaar Real Madrid jóge fa? Cinq joueurs.
Waaw.
Ñëwal. Cristiano Ronaldo jaar na fa, jóge fa. Luis Figo, international portugais. Real bu baax bi nga may jox nii, ñëwaatal. Yazid Zinedine Zidane, ñëwal.
Beckham.
David Beckham, ñëwal. Mu des benn nga noppil, noppil, sa yoon nekk ci. Raúl González Blanco. Non, yow Real Madrid ngay supporter parce que ay joueurs, ay légende Real Madrid nga may cité. Mais kan mooy sa joueur préféré? Cristiano Ronaldo, international portugais, mooy sa joueur préféré. Yaa surgi de football bi dafa am ñu ko daan xëccoo, Brésil, Argentine, Allemagne, mais portugais bi fee la jógee ñëw rajaxe lépp lépp lépp, taxaw position boo xam ne da nga naan non. Xam naa ne yàgg du yàgg ba football fàtte ko. Moom ak Messi, li ñuy def ci football, yàgg du yàgg ba ñu fàtte leen. Mais on avance. Cristiano Ronaldo mooy sa joueur. Sénégal fii, kan mooy sa waykat kuy way nga kontaan? Waaw, gune Wally yee nga. Ok, kon Faramareen nga. Oh, ah, kon yow Wally numéro 2 nga waroon tudd. Laay laay njomb numéro 2.
Nee na xale. Bëre xale. Kon jeex na.
Kon daal Wally mooy sa waykat.